Téléspectateurs, on est très ravis de vous retrouver ce soir. On espère que vous allez bien et que yéen a ngi ci jàmm, am santé bu baax a baax. Si vous fêtez votre anniversaire aujourd'hui, je m'en vais penser très fort à vous, histoire de vous souhaiter un bon anniversaire, tout le bonheur du monde. Boo leen nekkee ci ay difficultés, ñu ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla saafara, yàlla na Yàlla def ñëpp nekk ci jàmm, incha Allah. Gis-gis tàmbalee ci na. On est dimanche, comme tous les dimanches, maa ngi fi ànd ak sama papa, ànd ak Prosper, Sophie et nos invités. Bonsoir papa.
Bonsoir Sophia.
Ça va, tu vas bien?
Oui, ça va, ça va, ça va.
Super.
Alhamdulillah rabbil alamin. Et vous?
Je vais très bien.
Les enfants, Abdallah?
Ils vont très bien, machallah.
Et ma petite fille?
Elle va très bien.
Quand même, il se porte bien quand même.
Très bien, machallah.
Alors,
Akan?
Demba.
Tout le monde va bien.
Demba et Insa. Insa Diatta.
Tout le monde va bien.
Sophia Diatta Mlomp.
Ah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi yëpp, di ko ñaanal sëñ Muntaxa Basiru Fatou Madou Mama, di ko ñaanal baax sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi, di ko ñaanal nag sama sang ba Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman. Di ñaanal réew mi yëpp jàmm, rawatina Caaroy géej ga ma jóge, fàttewuma kenn, ñoom Baye Mor, ñoom Khalifa Anne, su ma limee damay juum, amul kenn koo xam ne dama koy fàtte, ñoom Papa Ñang ndeyam yi, fàttewuma kenn, maa ngi leen nuyu. Soña Mod Ndiaye bu Baye Mbër Ndiaye Baye Khalil, fàttewuma kenn, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, ba ci Birane Ndiaye. Dellu si nag di leen xamal ne am at soo ko jëlee dugg ko di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba at ma dee nga dugg meneenum at, ña nga xam ne doon lay teewlu, léeg-léeg am ci ñoo xam ne doon cay am bànneex, waaye léeg-léeg nga dugg ca foo xam ne coow day am ci biir, ndax gis-gis day am fii ci plateau bi, waaye doon def gis-gis ci biir kër yi. Ay xeex sax am na ci yoo xam ne doon nu koy annoncé, waaye du nu nangu sunu làmmiñ di ko laal. Léeg-léeg nga def gis-gis dugg foo xam ne coow dafay am ba ay yat jóg ci biir kër yi, nu atte ñu toogaat daa koy réglé, ndax dooni laal foo xam ne araam wallaay dafa tombe, waaye xamuñu leen. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi nuy teewlu, ñu nekk à l'intérieur du pays, à l'extérieur du pays. Di ñaanal nag kilifa gi nga xam ne moo sanc kër gi ba tax ngeen mën a am lii, ndax mënoon naa jël yëfam dugal ko feneen di ko dundee ak njabootam, waaye dafa ne damay yaatal, damay ubbi, ñëpp bokk ci, muy Bougane Gueye Dany. Yàlla na sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, yokk ak mënam ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Tingom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ ko yàq, ndax ku ne xam na ne su ma xëyee ci moom laay jubal si, dem ma fenn, fii laay jubal si Sen TV. Di ñaanal ñi fi nekk ñëpp, techniciens yi, ñoom Bakary Banora, Maam Sidi, su ma limee damay juum, fàttewu ma Mara, journaliste yi nga xam ne ñoom it ci gis-gis nanu bokk, demee ni ki le red chef Mbaw, ñoom Lamine, ñoom Lay, ñoom Diop la maire, fàttewuma kenn, monteur yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi, ba ci vigile yi nekk ci suuf, ba ci supporters yi nga xam ne mbedd mi day fees del, ñuy taxaw di xaar, ndax léeg-léeg ñu def gis-gis suñu génnee coow am ci mbedd mi, ndax day ku ne day taal otoom, ñi nu wër daw ñëw daal taxaw, ku ne naan diwa am dëgg. Ñun loolu nañ ci wut benn. Ñaareel ba kon ñii mënuma leen a ñàkk bañ a tudd, muy waa Ziguinchor, ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu. Waa Mulom, waa Jaguñ, waa Balingoor, ñoom ñëpp, waa Suel, mooy ña sant Bodian, waa us, ñëpp ñëpp, ñi bokk Boulouf, ñi bokk Fooñi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ziguinchor fàtte wuñu kenn, surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hôtel bu nag Kajanumaan.
Kajanumaan.
Waaw, ba Kajanumaan da nga koo xam. Joolaa nga, lu mu tekki? Wax ko en wolof. Kajanumaan.
Xaw ma ko de.
Ba Kajanumaan, vous les Joolaa, Kajanumaan.
Lu mu tekki yow?
Waa c'est ba Kajanumaan.
Waaw.
Mooy illeer bu ñuy bay. Waaw, mooy illeer. Moom mooy Kajanumaan. Moom mooy Kajanumaan. Ah, lan mooy Atepa?
Papa.
Atepa.
Xaw ma ko de. Sama papa, Atepa Goudiaby rek laa ci xam.
Atepa Goudiaby rek nga ci xam. Atepa en joola, c'est le bâtisseur.
Ñaw.
Le bâtisseur Atepa. Ma waxaat la yeneen.
Waaw, nga jàngal ma, xam nga dama jàngal.
Non, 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 non. Di nuyu waa hôtel bi yëpp, fàttewuma kenn, rawatina Bouba Bodian. Jóge fa di nuyu le président de la chambre de commerce, ñu koy wax Pascal, maa ngi koy nuyu bu baax. Pascal, maa ngi lay nuyu. Di nuyu chef de protocole bu Ablaye Balde, Momo Fall, ñoom ñëpp sànq wax naa ak ñoom. Di nuyu nag Cheikh Tamba bu mairie, fàttewuma leen. Nee nan mën naa ñëw, nee naa dinaa ñëw, incha Allah dinaa ñëw Ziguinchor.
Sama sang baa ngi fi, bay bayaar ma nga Koddu Ngoy, le trésorier de l'État, maam Ablaye Fall mi ngi fi, mi ngi fi, dina ma dugal avion, dinaa ànd ak moom ne cëpp Ziguinchor ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Maam Ablaye, yàlla na ko Yàlla taxawu ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Fafa, maa ngi lay nuyu. Maam Dumbe chéri Père Mbaye Ngone Fall, Khady Fall chéri Aline Dieng, maa ngi lay nuyu bu baax. Yéen ñëpp di leen gërëm, di leen sant. Bamba Fall, fàttewuma kenn, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal bu baax a baax, di ñaan Yàlla yàggal leen sama kanam. Sama mbokk yi, ñoom Ardo Fall, fàttewuma kenn. Ñoom Bëj Saalum Fodé, Fodé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, fàttewuma kenn. Waa kër maam Tendeela, waa kër maam Thiassine, waa kër maam Fatima kii Madior Fatima Golloñ, fàttewuma ci kenn. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy Asila, moom mooy président fans club bu Mbaye Ngone Fall ca Paris. Raja moom moo nekkoon ak Boy Niang benn nanu di ko initier, di contact ak moom. Raja mooy président fans club bu Père Mbaye Ngone Fall ca Milan, moom ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Modou Lo, moom it ma nga ca Milan, mu nga dëkk Kër Mbaar, moom it duma ko fàtte, ba Kër Mbaar it fa la dëkk. Di nuyu ñoom Awa Samb. Awa Samb mooy présidente fans club Mbaye Ngone Fall ca Genève. Ndiémé Mama Piro Fall, maa ngi leen di fàttali ko bu baax a baax a baax. Khadim Samb à Thiès. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo nekk Caaroy Géej ñëpp, nee naa la fàttewuma kenn, sama ko ñoom nen ne jaw ak ñëpp. Di nuyu waa brigade de gendarmerie bu Caaroy, ñoom Major Diallo, ñoom chef Sëñ Fallou xaar, fàttewuma ko, Malick Kane, ñoom Afe, fàttewuma kenn. Ah, le Lamtoro, fàttewuma ko. Chef Sall, fàttewuma kenn ca kër ga. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Mohamed Boun Abdallah Dionne, maa ngi koy ñaanal jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di nuyu le président Macky Sall. Président Macky, maa ngi lay nuyu bu baax. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Merci beaucoup, Père Mbaye Ngoné Fall. Des fois dama lay bëgg a bàyyi ak sa sago nga nuyu ku la neex, mais bu ma ko defee da ngay wër.
Waaw.
Da ngay wër rek di dem ak dikk.
Ba nga ubbi téléphone bi.
Ayca, bonsoir Prosper.
Bonsoir madame Diallo.
Ça va? Da nga sañsee, da nga sañsee ci sax, mais tey xam nga
Dama sañsee ti.
Sañsee ti.
Waaw, Dama leen di achever rek ci 2021.
Oui, très joli. C'est moutarde ou
Koy achevé, père wala?
Waaw père, waaw.
Man.
Waaw. Dama lay achever.
Papa, fila fil la laal de.
Fii la fil la laal. Léegi dama ne may ma tuuti, dans une semaine nga xool bay bayaar ma nga xool. Nee naa la jaamu buur laa.
Yow it lii ngay tëkkale.
Maam barke borom Touba, maam Ablaye dina ma solo loo xam ne su ma toogee doo wax.
Kon da ngay woote wala yow?
Jaamu buur wootewu ma wala de.
Sañse da ngay woote wala?
Ab jaam laa, jaamam laa, jaamu buur laa de. Ñoom gan Baax.
Fall, bàyyi sa affaire jaam yooyu.
Jaam doo nekk ban la am.
Waaw, jaam.
Lii nga so lii nii moom la Sofia di tëkkaleeg lii.
Dama ne may ma tuuti di nga xam ne.
Ah, ma may la.
May Laa ilaha illallah.
ma la def achevé.
Waay ba maam Ablaye daa xaj ci lii.
Prosper, comment vas-tu?
Bay bayal ma ne ko ngay xajul ci lii sax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, n'est-ce pas, di am vraiment kontaan di bokk ak nii ñii ma bokkal plateau bi, di leen ñaanal avant may ñaanal ñeneen, Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Parce que ça fait, comme ni ngeen ko waxee, un an ñu partagé ko, du li ñu fiy wax yëpp moo jub, n'est-ce pas? Di leen ñaanal ñoom ñii, di leen Yàlla defal leen jàmm, atum 2021 gënal leen atum 2020.
Incha Allah.
Di ko ñaanal sénégalais yi, n'est-ce pas, ñii seetaan fii ak ñii seetaan ci bitim réew, n'est-ce pas, ñi nga xam ne ñi ngi ñuy encouragé, ñi ngi ñuy rectifier, ñi ngi ñuy jubbanti, ñi ngi ñuy conseiller même, n'est-ce pas? Vraiment képp koo xam ne daal mës naa daje ak yow nga xàmmee ma ba wax ma ko, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la 2021 nekk atum jàmm ci yow, gënal la atum 2020 bi ñu génne, ndax 2020 moom wax dëgg Yàlla lu ko dàq yomb na, ndax c'est une année vraiment naze quoi. Yàlla na Yàlla def mu nekk ñu fàtte ko, 2021 bi neex a neex ba li naroon neex ci 2020 Yàlla defal ñu ko ci 2021. Ah, defal ñu ko ci barke Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam. Comme niñ ko waxee rek, bu ñu limee dañuy juum, mais ñi may waxal ñëpp xam nañ seen bopp. Yow mii jàkkaarloog man di ma xool, di ma xamal ne ci télé bi nga ma xàmmee, maa ngi lay jox loxo di la ñaanal Yàlla defal la atum jàmm ci barke Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam.
Sophie, bonsoir. Comment vas-tu?
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Sonn rek, mais alhamdulilah.
Massa, ça va aller.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma bokkal plateau bi, di nuyu mbokk téléspectateurs yi. Maa ngi wax Sophie léegi coow.